بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين، العزيز العظيم الواحد القهار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا الكريم عين الرحمة الربانية مولانا الشيخ أحمد التيجان الشريف.
وعلى طلابه ومقدميه ومن قفى آثارهم إلى يوم الدين. وبعد ذلك إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla mi nga xam ne alhamdulillahi faddalana ala kasiri min ibadihi almuminin. Ndeysaan, dina jaaxal ñu bari nag, waaye noonu la de. Waaye ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nga xam ne moo ñu gënale, seppi ñu ci biir jaamam yi te ñu gëm kenn kem ñun, waaye kenn ku nekk ci ñun mu jox la loo xam ne jox ko keneen kan. Alhamdulilah, kon ñu ngi sant Yàlla lool ci loolu bu baax a baax, ndax Yàlla bu la dimbalee ba nga bokk ci ahlul Qur'an, mën a bokk ci ñi koy xamle, ah loolu ngëneel la goo xam ne ngëneel raw ko, ndax ngëneel googu rek la joxoon yonent yi alayhim salaam. Kon tabaarakallah, ni ko yonent yi waxee, ñun tamit noonu lañ ko mën a waxee de. Waaye ñu ngi julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang-sang yépp nag. Waaye ñu ngi ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani Sharif, waaw, Yàlla yokk ngërmandeem, taas ñu ci barkeem, waaw, def ñu ay Cheikhu Tijaani, Yàlla def ñu ay Cheikhu Tijaani, ñu doon ko plein. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax jàmm Yàlla nekk ci yéen. Waaye ñu ngi nuyu di jégalu mboolem koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ak foo ko mën di déggee, moo xam yaa ngi koy dégg ci seetaan, moo xam yaa ngi koy dégg ci kàddu rek, ak foo mën a ne rek ci réew mi wala bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di la safoo, di bég lool. Fa lillahi alhamdu, gis nañ ñëpp ni ñu jàppee ci seen bi, alhamdulilah. Loolu nag mooy dimbale alquran, seen bi seenu alquran la, TV Junudullah, kon na si ñëpp jàpp. Seetaan boobu ngeen di ko seetaan, waaye ak xam nañ koy waxee yooyu noonu, j'aime yeeg yooyu yëpp ak commentaire yaag yooyu ñu ngi koy gis, mu rafet lool, neex lool. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala yéen tam mu defal leen jàmm, parce que loolu mooy sawarloo liggéeykat bi, aji liggéey ji looloo koy sawarloo, mu xam ne li muy liggéey nit ñi d'accord nañ ci. Kon sang bi sa liggéey rafet na, Yàlla yokk ko. Mu mel ni dellusiwaat nañ ci jotaayu alquran tey, waaye kaamilu Mahmoud yi bu leen ko fàtte incha allah. Maa ngi fàttali ñëpp kaamil ya comme ni ma ko waxee woon incha allah ak dog ya. Démb ñu ngi yeewoon ak yow ci ayya munqalabi yanqalibuun. Tey ñu war a jël suuratu namli, saaru melentaan wi. Ah, ko melentaan bi am na saar. Seet moo tax gis nga yaa fi nekk di xeeb dara, waaye dara xeebu. Xoolal yow li nga xeebe melentaan, Yàlla jël saaru alquran ni mu foore mu tuddee ko melentaan. Kon kanay melentaan? Seet mi def la comme yow, xeebu wut de, waaye bu ko xeeb. Saaru melentaan wi da ngeen gis tey melentaan bu yéeme bu leen gën a gëm Yàlla. Seet melentaan bi joxe hadiya, ah melentaan boo xam da dem liggéey ba am dem jox sëriñam hadiya. Ah melentaan waa kay. Seet suratu Naml, saar baa ngi wàcc Makka, 90 aaya la ak juróom, ñu ne juróom ak ñeent, ñu ne juróom ak ñett. Buur ne taasiin tilka ayatul qur'an. Wallaay ndeysaan. Taasiin, ñu ne ah, mu ne tilka taasiin ayatul qur'aan mooy aya alquran. Dëgg la de, waaye gisoo taa bi, taa siin, gisoo ko? Mu ne taasiin ak la mu ëmb, tilka loolee mu ëmb te nga xam ne waxu biir néeg la, kenn du ko wax ci mbedd mi. Mu ne loolu ayatul qur'aan, loolu di alquran.
Waaw, penc mi tax penc xam nga lii timba nii penc mu rëy la, penc moo xam ne fu ne lay dem ndeysaan. Waaw, loolu waral ndeysaan nga bañ a sonal ñenn ñi. Ayatul quran waaye wa kitaabin mubiin, ak téere boo xam ne téere bu bir la, téere bu leer la. Mu ne taasin boo ko xamee tilka taasin ayatul qur'aan mooy aya alquran waaye wa kitaabin mubiin. Alquran mooy kitaabin mubiin, mooy téere bu bir, téere bu leer. Waaye wax naa la keroog, balaa muy nekk kitaab mubiin ci yow day fekk nga mun a xam taasin. Boo xamee taasin rek subaa dem du nekk kitaab mubiin ci yow. Waaye bu fekkee ne xamoo taasin day nekk quran ci yow rek nag nga yem fa. Quran mooy ñëw jàng rek mokkal, lii xaraam na lii dagan na nga yem. Hudan day nekk tamit njub, wa bushra day nekk mbégte lil muminina ñeel ñi gëm Yàlla. Ñu ñoo di ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne yuqiimuna fa ñuy taxawal as-salaata julli, wa yu'tuuna dañuy joxe azakata azaka, te waxum ñoom yuqinuuna waaye hóolu lañ bil axira ci alaxira. Ñoom xam nañu alaxira am na. Am na ñoo xam ne wóolu nañ ko de, waaye am na koo xam ne nag ndeysaan mu ngi julli de, waaye wóolu ne alaxira am na. Inna alladina naka gaa yi nga xam ne laa yuminuuna ñoom gëmuñu bil axira ci alaxira, zayyannaa taaral nañ lahum ñeel leen amaalahum seeni jëf yu bon ya. Ñoom ñu jàpp ne lu baax la rek. Nit bu la Yàlla namee xalak dalay xiir loo gis lu bon nga jàpp ne du rafet la. Benn shaaru la wax: yaqdi ala almar'i fi ayaami mihnatihi xatta yara xasanan ma laysa bil xasani. Mu ne Yàlla jamono ba mu lay nattu léegi yow dalay xiir rek mu dogal ci yow lépp loo gis lu bon nga xam ne ñëpp xam nañu bon na yow. Su boobaa yow da ngay mujj jàpp ne loola lu rafet la. Mooy zayyanna lahum amalahum, te fahum ñoom yaamahuuna ñu ngay dengi dengi rek ci seen mbon googu. Ulaayka ñun ne gaay alladina mooy gaay yi nga xam ne lahum ñeel na leen suul azaabi ñaaw mbugal de. Te hum ñoom fil axira ci àlaxira hum ñoom al axsaruun ñooma di waay perte de. Wa innaka naka yow sayyiduna Muhammad la tulaqaa def na sànni la alqur'aanu alqur'aan. Fan la alqur'aan jógee? Min ladun hakimin alim. Seet gisoo mu ne ko wa innaka la tulaqa alqur'aana waaye min ladun hakimin alim. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Gisoo ko loolu moo di alqur'aan. Waaye loolu alqur'aan bi fan la jógee? Mu ne mu ngi jógee ci ki nga xam ne xakimin fu mu joxoñ foofu la. Kooku moo di xakim. Xakim mooy koo xam ne fu mu joxoñ rek foofu la. Alim ku xam mbir yi la. Waaye fàttali ko is qaala ba waxee Moussa li ahlihi. Safara si ku ko bëggul doo baax. Moussa bëgg safara bi moo tax mu baax. Gisoo safara si boo ko bëggul doo baax de. Moo tax Moussa mu ne fàttalikul yow nit ba Moussa waxee soxnaam sa ne inni naka man anastu. Xam nga Moussa woo raaytu, Moussa woo raaytu de, dafa ne anastu, anastu xolo koy def. Dégg nga? Waaye bu fekkoon safara si ñu taal muy tàkk nii kon de raaytu naara. Chet gisoo ko de waaye waaw safara si de léeg-léeg Dama koy bëgg a tekki sax. Loolu lay seet da yëngal xol. Mu ne inni anastu naaran, mu ne man daal yëg naa safara, damaa yëg benn safara.
Bailey.
Gaa di am fi waaye loolu inni anastu naaran mooy yëg naa benn lakk-lakk safara. Waaye xam nga lu ñu def? Waaye anastu naaran mooy yëg naa safara, waaye dafa sori. Safara sax ak fa Moussa nekkoon ay milliards yi kilomètres. Loolu mooy anastu. Baatu anastu mooy loo yëg ci distance boo xam ne distance bu sori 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 la. Anastu naara, waaye distance bi lum sori, xam nga lum sori sori sori, doo jéego tànk. Milliards kilomètres doo jéego, fi nga toog ngay toog dox milliards kilomètres yëpp. Mooy inni anastu naara. Gisoo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan nu mu def? Fi mu toog la toog, ñu rañaanee ko mu dem ñëw ci ay seconde xef xef. Pourtant li mu dagg ci ay kilomètres ëpp na milliards kilomètres fii ba asamaan. Mu ne sa aatiikum, léegi bàyyi leen ma dem, bu ma demee sa aatiikum dinaa leen indil min haa ci safara soosu bi xabarin. Ah, bàyyi leen ma dem rek, bu ma demee safara si ay benn rek moom ma jëlee fa ñu ne ah man de fekk naa fa nangam ak nangam, li ma fekk nangam ak nangam, mooy dinaa indi xabar. Aw aatiikum, wala ma indi leen bi shihabin qabasin, wala ma indi leen ci jumu safara, wala sax bu ma demee ba safara si, maanaam man bu ma jaaroo bu pare ba def li may def, maanaam ñu may ma benn jum ma taal ko indaale ko, yéen tam ngeen ñëw ngeen taal. Laa ilaaha illallah. Ay boo ko déggee. Aw aatikum bi shihabin qabasin la'allakum tastaluun, ndax yéen tamit ngeen taal mën a jaaru. Gisoo bur ne falammaa jaaha, ba ñëwalee Moussa safara sa, nuudiya wooyees na Moussa ne ko an hee yow Moussa, buurika barkeel na la. Waaw, ku la barkeel? Man fi naari, ki nekk ci safara si. Ah, kon boo jàppee safara si, kon ki nekk ci safara si moom la moo tere lakk moom. Mu ne ko Moussa barkeel na la. Mu ne ko ku la kan moo ma barkeel? Mu ne ko man fi naari, ki ci biir safara si. Waa ji nag mu ko firee man fi naari, mu ne Moussa la. Kooku du Moussa de. Ah, Moussa mu ñëw fekk si man fi naari. Waaye moo aju tafsir ma man fi naari ay Moussa. Loolu léeg-léeg boo ko toppee mu réer la de. Waaye am buurika barkeel na la. Kan moo la barkeel? Man fi naari, mooy naay bu de. Waaw, ki nekk ci biir safara si kooku moo la barkeel, te kooku moo di Allahu. Kon safara si, est-ce que kon safara bi tàkk nii la? Déedéet, ndax anastu jaata. Chet dëgg la de. Waaye man fi naari, man fi naari, xanaa li des ngeen yëgal ko. Waaye wa man xawlaha, barkeel la tamit ña wër safara si. Gisoo, waaye ñooñu ñoo njëkk a barkeel, Moussa doo ko ñëw barkeel. Dégg nga, wa man xawlaha, lu doy waar la loolu, aarif ne ko am de. Waaye loolu xejul ci nopp zahir. Wa man xawlaha, barkeel na ña wër safara sa, te ñooñu ñoo barkeel, moo tax Moussa yëg safara sa. Ba Moussa yëgee safara sa ñëw moom pour ñu barkeel. Bu réew subhanallah, sell ñu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rabbil alamina moo di borom mbindeef yëpp. Yaa Moussa, yow Moussa, innahu lii mbir mooy bul faale li ñuy wax, lii mbir man safara si ana Allah, maa di Yàlla. Ah, safara saa fa nekk de, leneen néew safara si nga fa nekk.
Safara see ko nekk innahu luy mbir. Mu ne ko ana Allah, maa di Yàlla. Kon safara soo du safara si tàkk de. Safara Yàlla, safara si safara Yàlla. Gisoo safara si safara Yàlla. Ba mu demee fekk safara Yàlla, safara Yàlla ne ko ana Allah, maa di Yàlla. Al aziz, maa di not. Al hakim, mbir fu ma ko teg foofu la. Waaye kaay ma entraîné la, dangaa war a dem benn guerre, dama lay entraîné. Wa alqi asaaka, sa yet bi sànni ko. Falammaa ra'aahaa, ba nga xamee ne gis na yet bi tahtazzu, muy yëngatu, ka annahaa, mu mel ni moom jaanun, jaan bu ndaw la rek. Walla Moussa dëddu na mudbiran di aji daw. Walam yu aqib, delsiwul. Moo tax répété ak am solo, répété. Fii Moussa day répété li mu war a def. Yàlla ne ko yaa Moussa, mu ne ko ah, mu ne ko laa taxaf, bu ragal. Inniya laa yaxaafu ladayya al mursalin. Inniya, naka man Yàlla, laa yaxaafu, du ragal, ladayya fa man, al mursalun, ñu yónni. Du ragal jaan. Yow ragal dara du jaan, bul dawati kat saway.
Wolof la wala arab? Am na jaan. Arab la wala olof?
Arab wala alquran la moom wala islam.
Jaan mooy jaan.
Waaw, dafa am.
Ah, dañoo olof.
Wolof day boole rek, dañuy séeréer léeg-léeg, yes joolaa bi, dégg nga, ak baatu arab yi teg ci, dégg nga. Ka anna fan inni laa yaxaafu ladayya mursalun, dégg nga. Mu ne ko Moussa, man ab yonent warul ragal. Yow ragaloo lu jaan te war a nekk ab yonent, mënut a nekk. Moo tax mbir yi da nga koy répété, doo xaar ba tey mooy gàmmo gi nga ne tey dinaa nekk woykat tey, wax lu neex nit ñi tey, daa mënta ne de. Waaye da nga répété bu yàgg balaa gàmmu gaa ñëw, sa baat bi toj, nga xam daajin bi, xam niñ koy defee. Bu gàmmu gi ñëwee rek nga wax lu neex. Moussa gàmmu gi lay préparé, gàmmu gi moom Firawna la ko Yàlla di tàggat nii pour ne bu demee ci Firawna mën a jël ndam la. Gis nga ko. Illa man zalama, waaye ka tooñ na la boppam nag, summa baddala, topp mu wottee tooñ ga, summa baddala, topp mu wottee xusnan, njëkk, njekk mooy lu rafet, baada suu in, gannaaw ñaaw ñaaw boobu, fa inni, naka man, xafuurun, jégal ak rahimu. Ku ma tooñ nag jéggalu ma, def lu rafet, ma baal la. Wa adxil, dugalal, yadaka, sa loxo, fii jaybika, sa poos bi, taxruj, nga génnee ko, baydaa, muy aji weex, min xayri suu, ci benn ñaaw ñaaw. Fii tis'i ayatin, ci juróom ñeenti kawtéef yéen jàngoon ca suuti Araf. Juróom-ñeenti kawtéef la ko jox ilaa Firawna, jëm Firawna, wa qawmihi, ak nitam ñi. Innahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nañu, qawman, di ay nit, faasiqiina, di waa jëri topp ñu bon. Falammaa jaa'athum, ba leen dikkalee, ayaatuna, suñu aaya, mubsiratan, mu nekkam di luñ gis, ay mudiatan waadihatan, qaalu, ñu ne haza, lii, sihrun mubin, lii njebet la rek. Wa jahadu, ñu weddi, biha, ci kawteef yooyu, zulman, ci tooñ, wa uluwan, ak mbëru mbëru. Waaye wastayqanatha, dëgg-dëgg wóolu na ko de, anfusuhum, ñoom xam nañ ne lii dëgg la. Waaye nag dañ ko def rek zulman wa uluwan, waaye ñoom seen xol ya lam gëm mooy li moom dëgg la Yàlla. Xamaloo ne bëri na ku lay weddi tey te ci yow lay jànge, surtout jamono bi ñu nekk nii. Bu tëjoo ci biir néegam ne rab yore lay dégg, waaye bu génnee yore lay sànni xeer. Kon moom xam na ne yow dëgg nga yore de, xam na ne dëgg ngay doxal de, waaye rëy ak tooñaange ak fiir moo ko jàpp. Waaye salam buy tëju ci yow rek lay ne, loo wax mu déglu. Fanzur, xoolal, kayfa kaana, naka la mujj nekkee, aaqibatul mufsidiina, mujjanteelu waa yàq yi. Wa laqad aataynaa, jox nañ, Daawuda, yonti Yàlla Daawuda, wa Suleymaan, ak yonti Yàlla Suleymaan, ilman, xam-xam. Yonti Yàlla Daawuda ak yonti Yàlla Suleymaan bàyyi la ak doom. Moo tax Yàlla lu ko neex lay def.
Mu ne ñoom ñaar jox naa leen ilman ci ati nit ñi, jox naa leen ilman ci xam picc yi la ñuy làkk. Wa qaala, ñoom ñaar ñu wax ne alhamdulillahi alladi, alhamdu maa ngi sant lillahi ñeel Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne faddalanaa moo ñu gënale ala kathirin ci ñu bari min ibaadi ci ay jaam almuminina ñu de waay gëm. Ah, ñun ñu ngi sant Yàlla de, Yàlla mi ñu tànn ci ay jaamam yu baax, tànn ñu gënale ñu, mooy jox ñu loo xam ne sifa boo xam ne joxu leen ko. Ah, ñun ñu ngi sant Yàlla. Ndeysaan. Wa warisa donn loona Suleymaanu, warisa donn na Suleymaan, Suleymaan Daawuda, yonent Yàlla Daawuda. Daawuda yonent Yàlla Suleymaan moo ko donn, maanaam nubuwa ga ak xam-xam ga yëpp, waaye doomam yi kenn doonu ci Daawuda, te moom amoon na 19 doom, waaye Suleymaan moo ko donn. Gis nga loolu mooy tekki ne Yàlla mbiram mi fu ko neex rek la koy def. Yàlla mbiram fu ko neex rek la koy def. Amoon na 19 doom, kenn moo ko ci doon. Léegi nag tey jamono benn sëriñ dafi nekk, Yàlla jox ko lool, fat ko lool, may ko lool, mu dee doom yaag seet yaag ñeen ñëpp, kenn ku nekk di woote siru ba, siru ba ak jamono siru ba ñëpp mënuñ ko yor, kenn rek moo ko mën a yor. Gisoo wa qaala, moom mu wax ne moom Suleymaan, yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, ñu ne mu ne ñun ullimna mantiqa tayri, ñun xamal nañ ñu langaasu picc yi, li ñuy wax yëpp xam nañ. Léegi nag mu ne waxul loolu ngir puukarewu, waaye da ko wax ngir shukran lillah, da ko wax ngir sant Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga Yàlla bu la xéwalalee dafa bëgg nga wax ko fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Dëgg-dëgg maa ngi sant Yàlla, dëgg-dëgg Yàlla jox na ma alquran, dëgg-dëgg maa ngi sant Yàlla, Yàlla jox na ma xam-xam. Loolu nekkul ne da ngay puukarewu ci kaw nit ñi, waaye da ngay wax xéwalu Yàlla. Dëgg-dëgg maa ngi sant Yàlla, ndax Yàlla xam na ma leer de, waaye xam naa leer de, man li ma xam wallaahi moo di leer. Léegi ñu ne waaw, xanaa kii moom day ndam diine, fekk ndam woo da ngay wane ne Yàlla li mu def ci yow gërëm nga ko, bëgg nga ko. Suleymaan loolu la def, mu ne yéen nit ñi xam leen ne ñun xamal nañ ñu ay waxu picc. Suleymaan gis nga comme ni ngay déggee, ni ngay déggee wax sa morom, Suleymaan noonu lay déggee waxu picc yi. Te waxu picc yi nag nekku ne seen ciicic ga de, seen ciic ciic yooyu lay dégg, ciic bi wax la gaa, waaye naaw gi ñuy naaw ak yëngatu gi ñuy yëngatu ak cëp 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 yooyu noonu mooy tëb dal fii, tëb dal fii, tëb dal fii, yooyu yëpp ay wax la. Waaye Suleymaan lu ci picc def rek xam na lu mu wax, lu gudd la nag. Léegi konoon ma wax leen fi mu xamee capp-capp yi ak yëpp, waaye histoire bi tey ci li ñu war a jàng daa bëri ay histoire tey histoire kese la. Tey nag histoire yëpp boo ko dee topp dina doy waar, waaye chara bi ku ci yor boo xoolee fa da nga gis yonent Yàlla Suleymaan maanaam nan lay waxee picc yi ak bu picc yi defee geste nan la koy firi. Dinaa si ñamal tuuti nag incha Allah. Suleymaan même xeer yi nii wala tool boobee gerte gi mu romb gerte gi di wax ak moom, wala dugub yi di wax ak moom, wala suuf si di wax ak moom, yonent Yàlla Suleymaan, wala garab gi mu romb ko garab gi di wax ak moom, waaye garab gi nag yëgal na yow sax day wax ak yow de, yow yaa ko dul dégg. Waaye Suleymaan mu ne xamoon man xamal nañ ma ne garab gi man lay waxal te xam naa waxam ja. Wallaay ndeysaan, gisoo ko mu ne benn Suleymaan dafa mos a toog benn bés, mu am benn picc bu ñëw di naaw rek, picc bi day naaw naaw, te Suleymaan xool picc ba yàgg mu ne yéen waa picc mi xam ngeen lu picc mi di wax, picc mi naaw nii? Ah, ñu ah déedéet, ñu ne dee xamuñ ko. Ah yow picc mi, mu ne picc mi xam nga lu muy wax, day wax ne assalaamu alayka ayyuhal malik al musalli wa nabiyu li bani israil.
Ataaka allahu alkarama wa azharaka ala aduwika inni muntaliqun ila afraqi summa amuru bika athaniya wa inni sayarji'u ilayna athaniya. Mu ne picc mi de day wax ne maa ngi lay nuyu yow buur bi, yow mi nga xam ne yaa yonent ci giir bani Israil, yow mi nga xam ne yaa yonent boobu, man de maa ngi lay nuyu, ndax yow de Yàlla moo la jox tedd nga de, te Yàlla moo lay dimbal ci seen noonu. Wala loolu Suleymaan mu ngi ko xamee ci picc mi di naaw rek, mu ne picc mi loolu lay wax. Mu ne ko waaye picc mi ne ko man de damaa bëgg a dem nampali suma doom yi, waaye damay ñaan nga may ma ndigal ma ñëwaat fii ci yow. Suleymaan ne ko mën naa ndigal demal. Picc mi dem nampal doom yi ñëwaat, commencé waat naaw. Mu ne waaw, ndax xam ngeen lu muy wax? Ñu ne ko déedéet. Ba tey mu ne daa wax ne assalaamu alayka ayyuhal malik al musta in shi'ta an ta'dara lii kayfa ma aktasib ala afraqi hatta yasbutu summa atika faf'al bima shi. Mu ne ko, mu ne picc bi daf maa niiw, mu ne dama lay ñaan nga may ma ma dem uti lu ma jox suma doom yi ma ñëwaat ci yow. Te picc mi day naaw rek mu xam ne gis nga loolu la boo ko toppee ba mu jeex, ba dem ba ca ganaar. Waaye ganaar moom Rasulullah sama ko wax, mu ne ganaar buy sab day wax ne uzkurullah yaa gaafiluun, mu ne fàttaliku leen Yàlla yéen ñi sàggan, tudd leen Yàlla yéen ñi sàggan. Gis nga ko, moo tax gis nga nag bi nga xam ne ko mu naan nii wiccax wiccax genam bi nii, nga nag bee def nangam, waaye fekk nag baa ngi wax. Picc mi nga xam ne dafa ñëw ba ci yow, naaw dal fële, naaw dal fële, ci am na lu wax ak yow, ah, waaye ak bëgg nga tontu. Ah, gisoo ko, wallaay ndeysaan. Am na benn picc boo xam ne dafa ñëw ba Suleymaan rek mu sab taxaw. Ba mu sabee taxaw, Suleymaan ne mu ndax xam ngeen la la picc mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne innahu yaqulu astaghfirullah yaa muznibun, astaghfirullah yaa muznibun. Mu ne picc mi loolu lay wax. Wa ullimna mantiqa tayr. Yonent Yàlla Suleymaan li ko Yàlla jox kéemaan la woon. Daf ko joxoon nubuwa, waaye daf jox ko nguur boo xam ne jinne yeeg njaay àll yeeg nit ñeeg ngelaw leeg lépp moo leen boole yilif. Xam nga yow booy dem 4x4 ngay war, nga ne 4x4 ak a gaaw 30 minutes. Suleymaan ngelaw moo ko yóbbu, ngelaw day ñëw mu ne ak yéen ñëpp yéeg leen, ñëpp yéeg ci ngelaw, ngelaw bi ne fër yegg. 4x4 boobu moo gën a gaaw ci 4x4 yi. La ilaha illallah. Yàlla ak mën a joxe 4x4. 4x4 du ngelaw. Yaa ayyuha nnaas ullimna mantiqa tayr wa utiina, joxees nañu min kulli shay'in, ci lu mun a doon. Wallaay ndeysaan. Jox nañu nubuwa ba mu fees dell, waaye jox nañu nguur ba mu doy sëkk. Suñu nguur gi amul nguur koo xam ne kenn déggul ci histoire nga am nguur gi Suleymaan amoon. Baayam sax moo ko pouvoir, baayam moo ko pouvoir. Kon li muy tekki mooy doom dana gën bàyyi, waaye doom dana gën bàyyi, doom dana gën maam. Loolu war a nekk de, ndax doomu kaane moo war a gën a wex yaay ja, wala waaw, fekkee jaar na yoon kay.
Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg. Waaw. Xobi kaani. Ah.
Bur ne inna haza, naka lii ma jox Suleymaan, la huwa loolu alfadlu ngëneel la, almubiin, ngërëm lu leer bu baax bu jub. Wa xushira, dajaleef na li Suleymaan ñeel yonent Yàlla Suleymaan junuuduhu soldaaram ya minal jinni wal insi. E kaa leen toog nii tuuti fois foofu, yéen ñaar ñoo benn taxaw ci naaj. Junuuduhu soldaaram ya minal jinni, ci jinne ya. Kon amoon na ay soldaaru jinne, wal insi ak ay soldaaru nit, wa tayri ak soldaaru njanaaw. Foofu ñoom ñëpp yuzauna, dajal nañ, dajoo nañ. Mu ne ñun ñoo jox Suleymaan doole ju rëy, doolem joo xam ne jox nañ ko ci armée boo xam ne militaire ya ay jinne lañ, Militaire ya ay nit lañ, militaire ya ay picc lañ. La ilaha illallah. Waaye militaire ya ngelaw lañ. Suleymaan lu nekk ci moom rek militaire la ci moom. Jinne yi dañuy xeex, waaye jinne joo xam ne doo ko gis, kooku buy xeex ak yow mën na laa gaaw a rey di. Waaye soldat bu nekk ngelaw nga xam ne booy taxaw di préparé mu ñëw jas la nga daanu, foo jëm? La ilaha illallah. Gisoo ko, Suleymaan ku yéeme woon. Waaye nag Yàlla mayoon ko kattan bu rëy a rëy, kattan bu baax. Waaye ñoom ñëpp ñoom daje nañ, ñoom soldat. Gis nga bi ñu dajee, loolu ci misaal tey boo ko doon misaal ay téeméeri téeméeri kilomètre, ñoom seen rang gi rek, waxuma la dox bi, maam seen raaw soldat bi, soldaaru jinne yi seen rang bi, soldaaru nit ñi, soldaaru mbaam yi, fas yi, béy yi, xar yi, njaa àll yëpp, kenn ku nekk yéen façon soldat bu nekk da ngeen a rang benn côté. Moo tax soldat bi dañu am ay catégorie catégorie. Tubaab yi foofu lañ ko sàcc. Catégorie kii moo di lii, kii moo di lii, kii moo di lii, ñi ñooy leen, ñi ñooy nangam, ñi ñooy nangam, ñi ñooy nangam. Léegi ñooñu noonu la woon. Waaye soldaaru nit ñi ñoo doon colonel ya. Gisoo, colonel ya moo doon soldaaru nit ñi, Souleymane moo doon président bi. Chef léegi bañ talal loolu, fekk Souleymane wax na jinne yi nañ rabbu ay basan, taf taf jinne yi rabbu basan yoo xam ne basan ay kilomètres la, ñëpp ran ci taxaw bu rafet lool. Waaw, moo tax gars yi amaguñ doole. Boo waxee ñu ne américain am doole wala nangam, américain amaguñ doole, mënaguñ loolu, amaguñ pouvoir boobu de. Waaye Yàlla am doole, te Yàlla ku mu jox doole nga am doole. Soldaar yi ñu ne ah, mu ne xëy ay basan laa bëgg, basan yi kenn du ko jënd, taf taf rabbu ko léegi ci ay minutes, maanaam basan yi nekk ay kilomètres kilomètres ci ay minutes. Ban laa bëgg, nangam laa bëgg, tarfatal ay ni mu ñëw. Ok, hee kooku moo yore nguur te kooku Allah koo jox de. Souleymane bu yenn woon fenn, li muy rey ay téeméeri junni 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 lay rey ci ay gàtt. Li muy rey ci diggante xar, diggante béy, diggante gëlëm, diggante maanaam pour lu ñu añee, loolu chaque jour ay téeméeri téeméeri junni lay doon, loo xam ne daf koy rey ngir ñu war ko dundee, ndax mbooloo mu bëri ak soldaar yu bëri. Waaye mu ne moom tamit Yàlla mayoon na ko 300 soxna yoo xam ne ay gor lañ, ak 700 soxna yoo xam ne ay jaam lañ. Xam naa moo tax waa ji doon wax lam doon wax, gisoo ko, tabaarakallah. Waaye xisa bi dafa am ñu ko jam, dafa am ñu ne xisa bi dee wér, waaye bu wéree sax baax na. Ah, xisa bi na wér, bu wéree sax baax na di. Waaye Yàlla ko jagleel, moo ko jox, mën na nekk. Ah, mën na nekk.
Am na lu
Kooku nguuram mën a toll. Yonent Yàlla Muhammad waaye woon na 11. Te ñun lu si am ñeent, xanaa sañ am ku nekk la Yàlla jox. Gisoo ko, xam nga yonent Yàlla Muhammad moo gën Suleymaan. Suleymaan bokk sax ci ulul azmi, te pourtant nguuram gi ulul azmi amuñ ko de. Doole ñu xam ni ulul azmi amuñ ko. Moo tax mbir yi mbaax gi nekkul ci mazaya bi maanaam mbaax nekkul ci comme bari wërsëg wala bari nangam wala bari lool wala bari mbooloo, loolu du mbaax. Déedéet, mbaax gi nekkul foofu de. Ndax bu doon loolu la, kon Suleymaan mii moo taxaw taxawaay Muhammad ak doole ji ma xamoon.
Wallaay ndeysaan,
Gisoo ko ngoog, te moom gaay ko gën.
wallaay ndeysaan,
Waxu sëri li Suleymaan junuuduhu minal insi wal jinni. Léegi xisa bi comme boo ko toppee lépp teglante ko day xaw a gudd, moo tax damay coppale copp nga xam. Léegi nag ba ñuy dox ñoom, gis nga rab boobu ñuy wax melentaan, foo lañ bëgg a ñëw. Gis nga Yàlla nga ko may neex bakkan, boo ko soree ay kilomètres sa xet bi commencé na koo xeeñ, xet bi xappe na xet. Moo tax Yàlla bu la xañee lii rek jox la lii.
wallaay ndeysaan,
Yow dara day ñëw ba jege la sax du la xeeñ. Ah, kii ay kilomètres nga koy sori ak ni mu sewee ak ni ñu ko xeewee, gisoo ko moom boo sotti woon fii dugub da ngay jékki-jékki rek nga gis melentaan commencé ñëw di waaxu di ñëw, commencé roñ. Ku leen ko wax? Ah, nga gis nañu def buum ak a ñëw sori, waaye gis nga boo sotti dugub ji rek xet bi dana ci ñoom direct, ñu gaaw ñu dañ koy topp nag ba fii commencé ñoppati di yóbbu.
ah wallaay ndeysaan, Wallaay dëgg bëri waay.
Wallahi Léegi nag ba mbooloo mi dajee di dox pour dem, Suleymaan mu ngi dox war a dem Yaman ak mbooloo moom. Ba muy dox nag ba jub këru melentaan ba ay kilomètres, hatta ida ataw, mooy fa saaru mushaatan ala ardi wa rukbaanan hatta ida ataw ala waadi, mooy ñu dox nag ñoom ñi di dox, ñi di ñi war, mooy bu leen teel nga ne convoi bi, ñi ñu ngi si 4x4 yi, ñi ñu ngi si Njaga Njaay yi, waaye ñi ñu ngi si Jakarta yi, ñi ñu ngi ci vélo yi, ñi ñu ngi ci fas yi. Loolu ci Suleymaan lañ ko gisee. Ñu ñëw nag ala waadi namli, ci këru xorondom ba, mooy ci xur bi nga xam ne fa la xorondom bi dëkk. Bañ ko jubee ay kilomètres, xorondom bi wax, xorondom bi ne xaalat daal di wax nam la tul xorondom ba. Ah, mu wax mbokkam ya, mu ne yaa ayyuhan naml, ñëpp ne teg, ee yéen sama mbokk melentaan yi, laa ilaaha illa, ñu naa mu ne udxulu masaakinakum, dugg leen gaaw ci seen biir kër gi, am na lu may xeeñ te xam naa mbooloo moom bu ñëwee dañ leen di jog, laa yaxtimannakum, ba du leen jog gi damati leen Suleymaanu Suleymaan wa junuuduhu ak soldaaram, te waxu fekk ñoom laa yash'uruun, yëguñu ko. Melentaan bi moo def discours bi, moo xutba. Yaa ayyuhan naml udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Waaye Suleymaan tamit ak a neex nopp.
Allah wallahi dëgg la.
Suleymaan xoolal fa mu toll moom tamit.
Ah,
Fa tabassama, mu daal di muuñ daahikan, daal di ree,
wallahi ndeysaan.
min qawlihaa, ci waxu melentaan bi.
Ah ah,
Moom li melentaan bi wax lay ree.
wallahi ndeysaan.
Suleymaan tamit neex na nopp de. Ah eh yàlla,
Wallahi moom rek, yàlla rek.
wallaay ndeysaan, waxu melentaan yi Suleymaan dégg na ko.
Bay rey.
Laa ilaha illallah. Waaye mu ne melentaan bi ab laggi la woon, melentaan bi dafa laggi woon, benn tànk bi dafa laggi woon. Waaw, waaye tam garaaw na de. Seet seet seet. Ah, mu ne melentaan dafa laggi woon, ñaari mbagg la am, ñaari mbagg la melentaan bi am, benn tànk bi baaxul, da koy cuus. Allahu akbar. Seet seet seet.
Ah,
Melentaan bi day cuus, te melentaan bi cuus bi moom mooy président melentaan bi.
ah, góor rek
Kon melentaan bi jigéen la, waaye melentaan bi nag jigéen la ak góor la dafa lënt.
seetal la.
Waaye dinaa la waxal borom xam-xam bi wax ne jigéen la. Abi Hanif nee na jigéen la. Dañ ko laaj Xataada, Xataada noppi ci, mu ne xaw ma ci dara. Mu ne jigéen la. Moom tamit nag li mu wax ne jigéen la rek mooy li mu wax ne xaalat taw ta anis ba rek.
Ah,
Waaw, ta boobu nekk ci xaalat, te ta bi mën naa ñàkk nekk, mën naa ñàkk tekki tanis, tekki muy indi maanaam kenn ku jigéen rek. Alaam boobu mën naa doon loolu. Ñu ne kon loolu tegtaliwut ne melentaan ba jigéen la. Léegi ñu ne kon waxam jooju kenn du ci sukkandiku ba wax ne kon melentaan ba jigéen la. Kon melentaan ba jigéen la am góor, kooku fa lillahi alhamdu.
wallahi.
Moo tax melentaan bi bokk na ci fukk yi nga xam ne dañoo war a dugg aljanna, fukki xayawanaat yi, melentaan bi bokk na ci. Chet buraaq bi nga xam ne rasulullah moom la waroon dem rañaan, buraax day dëkk aljanna. Hudhud bi ñu war a jàng ci kanam léegi, hudhudu Suleymaan bii moom day dugg aljanna ak namlatu Suleymaan, melentaanu Suleymaan ba ba mu jeex fukk lañ. Gisoo léegi Suleymaan wax ak melentaan bi, Suleymaan ne ko waaye yow lan moo tax li ma xadarta nam axifta min zulmi amma alamta anni nabiyun adlu. Suleymaan ne ko waaye yow lan moo tax nga ne sa gaay yi dugg leen gaaw balaa Suleymaan di ñëw, xanaa xamoon man yonent laa, man du ma tooñ. Si Lan moo tax nga ne laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu? Melentaan bi ne ko xanaa itam déggoo sama wax ji, man damaa ne wahum laa yash'uruun laa wax, waxuma da ngeen ñuy tooñ, damaa ne ngeen dëgg ñu te fekk yéen du ngeen ko yëg laa wax.
Wallaay ndeysaan.
La ilaha illallah. Mu ne ko ànd ak man sax namuma xukmu nufuus. Mu ne man waxuma ngeen ñëw kii ñu de, maam dëgguñu ñu dee wala ngeen damm suñu bakkan yi, man waxuma loolu de. Wa innama aradtu xukmul qulub. Mu ne man li ma namm mooy ngeen damm suñu xol yi.
Allah
Laa ilaha illallah. Seet ay melentaan ah, da ngeen melentaan bi, melentaan bi nee na dam moom namul comme nga ñëw jogi melentaan, melentaan bi dee, mu ne moom namul loolu, waaye lam namul la muy ragal mooy ngeen ñëw mabbu suñu xol yi.
Allah
Melentaan bi yéeg tuuti nag ci sharia ndax gars yi mën a dégg. Mu ne xam nga lu tax man ci li ma namu ci mabbu xol yi mooy soo mbokk melentaan yi buñ séenee yéen seen mbooloo mi ak soldaar yi ni mu bëree, ñoom ñu ñee leen ba far lañ doon jaamu Yàlla dootuñ ko jaamu Yàlla, lañ doon zikkar dootuñ ko def ndax bëgg a nekk comme yow.
wallaay ndeysaan.
La ilaha illallah. Mu ne moo tax mu ne gaaw leen ngeen dugg, ndax bañ naa ñu gis leen pour naw leen ñee leen ngir seen pas-pas, ngir nekk gi ñu nekk melentaan, ñoom ñu yëg ni ñoom waroon nañoo mën a nekk lu ëpp melentaan, te fekk Yàlla loolu la dogal ci ñoom. Mu ne loolu lay bañ. Wax na dëgg, loolu day xam. Mu ne ko xol yi laa bëgg, laa bañ pas-pas yi dem. La ilaha laa ilaha lay ndeysaan. Te ñoom mu ne ñoom dañuy sàbbal de, dañuy sàbbal di zikkar, waaye buñ la gisee nag su boobaa léegi dañ lay xool ba bàyyi sàbbal ga ak zikkar ga. Ah, kon melentaan day sàbbal, kon melentaan day zikkar. Loolu léegi war naa mën a neex a gëm de, ndax melentaan ay wax ak yow nii. Gis nga ko ba mu waxee Suleymaan pare rek nag ni wërëñ dugg ci biir pax mi. Melentaan bi wax naa ne am na melentaan boo xam ne day liggéey joxe hadiya, di déglu ko. Melentaan bi gaaw dugg ci biir paxam ma, def beneen discours, beneen conférence. Mbokk yi, kaay leen, dama am conférence. Ah, kaay leen waxtaanu daara ji tey. La ilaha illallah. Gaa yëpp ñëw, mu ne hal indakum min shay'in nahdihi ila nabiyillah, ila nabiyillah. Ndax yéen sama mbokk melentaan, ndax am ngeen dara ñu jël ko jox ko yonent Yàlla bii mu nekk hadiya ci ñun? Ñu ne ko ah, ñun de fi ne nii li fi dese bëriwul de. Gis nga melentaan bi Yàlla nga ko jox kenn baax yëpp. Melentaan bu jëlee pepp, mos ngaa gis poxu melentaan bu sax dugub? Doo ko mos a gis. Ak taw bi lu mu bëri bëri du taw, xam nga du sax. Te gis nga taw bi lu mu bëri bëri, ñoom fañ koy denc du tooy mukk. Ñoom Yàlla nañ jox xel moo xam ne pepp bu ñu jël, pepp bi dañ koy xar ci digg bi, la waroon sax dañ koy ñoppat génne ko. Ñoom noonu la ñu dencee. Gis nga bu ñu xaree, bu ñu jëlee pepp bi ba def ko ci seen biir, am na ñoo xam ne spécial ñoom duñ génn, ñoom bojju rek mooy seen biir. Ñoo yor machine bi, maanaam ñoom yow boo bu melentaan bi jëlee day yóbbu teg ko foofu, après ñoom ñoo koy xar ci digg bi. Am na ñoo xam ne ñoo koy ranger rek nag, ñoom ranger rek mooy seen liggéey. Ci fa lañ ko ràññee, bu feesee ñu ñëw président bi ne ko fii fees na de, mu ne nañ xool benn ruq, beneen sàq ñu def ko fa.
La ilaha illallah.
Moo tax lu bëri bëri du sax, ndax lay sax ñoom ñëppati nañ. Chet léegi melentaan ne ko ah, ñun de tuuti rek moo ñu fi desee, benn pepp daal boo xam sa xarit la. Ah, mu ne baax na, indi leen mu def ko hadiya. La ilaha illallah. Ñu jox ko pepp mu sex ko. La ilaha illallah. Mu sex pepp mi rek xuus génn. Wax naa ne soldaaru kii yi nu mu tudd Souleymane yi, li ñu naan ay kilomètres la, mu ñëw rek commencé xuus soldaar yi. Ngelaw ñëw dimbale ko rek fuuf ko, mu ànd ak moom muy xotti muy xotti ba ca roon Souleymane. La ilaha illallah. Ah, ba mu ñëwee ba ca roon Souleymane, mu daal di koy wàcce ci roon Souleymane. Mu ne ko Lii de wàccee naa ko ci suma gémmiñ pour jox la ko. Commencé woy, melentaan bi mooy sadd ay woy. Alam tara anna nahdi ila Allahi ma lahu wa in kaana anhu zaaginan fa huwa qaabiluhu walaw kaana yahdi liljalili bi qadrihi la aqsira albahra anhu yawman wa saahilahu walakinana nahdi ila man nuhibbuhu fa yarda biha anna wa yashkuru faa'ilahu wa ma daaka illa min karimi fi'aalihi wa illa fama fi mulkina man yushakihu. Lii la melentaan bi wax. Melentaan bi woy sadd woy. Melentaan bi mooy bind téere. Xam nga tey bu ma génnoon ne la melentaan bi bind téere, nga ne jiw moom léegi daa commencé dof. Xam nga loolu melentaan bi moo woy woy bi. Mu ne ñun xam nañ ne ki ñu jox alal ji di ko jox hadiya, kooku moo ñu ëppale alal fuuf. Waaye nattale wuñ loolu de, waaye ñun dañuy xool koo xam ne bëgg nañ ko rek, ñu dem jox ko suñu alal ak lu mu tuuti tuuti. Laa ilaaha. Souleymane ne ko waaw, yal na Yàlla barkeelal leen. Souleymane ñaanal leen. Ndeysaan. Seet. Kon melentaan bi ñëw na joxe hadiya, wax ay bayitam, wuññeekuwaat ñibbi ci ay mbokk melentaan bi. Lu lay wax ne fa tabassama daahikan min qawliha. Mu ne Suleymaan muñ na ca wax ja ndax dégg na ko. Wa qaala, mu ne ko rabbi, yow suma borom, awzi'ni, yenkewal ma, an ashkura, ba ma sant, ni'mataka, sa xiwal, allati, ba nga xam ne an'amta, xiwalan ko, alayya. Mu ne ko Yàlla, dëgg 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 dëgg, dama bëgg nga yenkewal ma ba mun laa sant, ndax xiwal gi ma defal ba ma mun a xam waxu melentaan, mën a xam waxu picc yi ak nguur gi ma jox nii, wa ala walidayya, ak ba ma sant suma ñaari waajur. Ay waay, ah, léegi borom xam di coow coow lu bëri ne wartoon wax walidayya kay, xanaa wartoon boole yaayam kay, xanaa baayam rek kay, ndax buy sant sax baayam si la nu boo nekkoon mu jëlee ko ci baayam, kon kay yaa jëru mu ci bokk. Waaye xaqiiqa yaay ji la nangu ak baay ji.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi wallaahi dëgg, wallaahi dëgg.
Wa ala walidayya ñoo ko liggéey de waay. Xaqiiqa lim nangu mooy baay jeeg yaay ja ñoo ko liggéey.
Wallaahi dëgg la.
Waxuma nag comme olof ni mu koy waxee de, ay naan liggéey ndey nangam ne waxuma waxee wu ma foofu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dégg lu baax bu ma waxee. Wa ala walidayya, ak suma ñaari waajur, ay yan waajur. Wa an amala, ak ba ma jëf, saalihan, lu baax loo xam ne tardaahu, danga ko gërëm. Wa adxil nii, dugal ma, bi rahmatika, sa yërmande, fi ibadika saalihin, sa jaam yu baax yi. Lii la wax. Fa tafaqada tayr aw wa tafaqada tayr. Ndeysaan. Léegi Suleymaan soxla ndox, ñu dox ba yàgg mu soxla ndox, mu ne waaw, ana hudhud? Hudhud moo dàq naaw ci picc yi, waaye am na nag ay seefam yu nekk si biir dina leer. Moom mooy seeti ndox fan la nekk, mu ñëw wax. Mu ne waaw, ana hudhud? Ah, ñu xool, mu woo picc yëpp, waa ana hudhud? Woo tan, woo ñëpp, waa ana hudhud? Kenn ah, man de gisuma ko, yónniwu ma ko wax dëgg. Ah, ba mu demee nag xool a xool ba xam ne hudhud nekk fi, mu ne laa aral hudhuda, hudhud de gisuma ko. Am kaana min al ghaibin, xam naa dafa fàddu, dafa dem. Waaye la uazibannahu na azaban shadidan, waaye nag dinaa ko mbugal mbugal bu métti bu ñëwee, wala sax ma rendi. Ah, xanaa mu dikkee ma nag xibaar boo xam ne xibaar bu feeñ, kon du ma ko rey. Ah, hee. Yoon Suleymaan yoonam boobu jaar na Makka. Bi mu jógee Makka nag léegi war a dem delluwaat ca côté Yaman. Bi ne ba waxtu zawal la yegg Yaman. Te loolu boo doon xool doxu weer la, waaye comme moom Yàlla jox na ko ngelaw ak yooyu fay daal alhamdulilah. Waaye ci gàttal rek bi mu wàccee foofu Mu xool Hudhud gisu ko, mu laajte gisul. Léegi nag bu Souleymane wàcce ko, Hudhud ne comme de Souleymane day wàcc fii, balaa ñoo dem man xaaral man naaw tiim àdduna, xool àdduna ni mu toll ba xam. Mu naaw, mu ne bi mu naawee xool àdduna, mu ne àddunaa ngi tuuteeg moom comme nen bu nekk sa kanam ni muy tuutee ci yow, mu ne noonu la àdduna tuutee ci moom. Waaye bi mu naawee noonu, mu naaw rek gis ay tool yu rafet yu naat, mu ne mu wàcc. Ba mu wàccee foofu, waaye tool yi moom rafet na di. Waaye mu fekk fa beneen Hudhud boo xam ne am na benn buur bu jigéen boo xam ne moo moom tool yooyu. Buur boobu moom moom Hudhud boobu. Ñaari Hudhud ya waxtaan. Mu ne ko waaye yow foo jógee? Mu ne ko man de maa ngi jógee ci suma buur Suleymaan, waaye dama doon naaw nag di xool far ma gis àll bi ni mu rafetee, ma ne xaaral mu wàcc. Mu ne ko yow nag foo bàyyee ko? Mu ne ko man de suma buur benn jigéen la bu nekk fii koo xam ne nguuram gi rëy na de, est-ce que kooku sax yéen nguuram gi am ngeen nguur gu toll noonu? Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko fan la nekk? Mu ne ko xëy garaawul dëkk bii rek. Mu ne ko ah non, bàyyi ma ñibbi rek. Mu ne ko déedéet, kañ dem ndax nga gis ko, boo demee nga mën koo xibaar sa waa ji, kañ dem.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, Hudhud ne ko garaawul, kon nañ dem. Hudhud daal di dem. Ba Hudhud demee gis ni fa xew, balaa moo ñëw Souleymane yónni benn picc ne ko yaa fi dàqanaa, xool ma Hudhud léegi ci monde bi, indil ma ko léegi léegi. Hop hop. Xam nga gars yi dañuy soxla benn nit di ko recherche ay weer ay at di ko gis. Yonent Yàlla Souleymane nguuram gi dafa soxla Hudhud léegi léegi, mu ne ko naawal ci ay seconde léegi léegi ngi indi ma ko tey tey fu mu nekk ci àdduna bi. Gis nga ba saa waay ne fër rek la seen Hudhud. Hudhud da ngi jógee ca dëkk buur boobu war a ñibbisi rek mu attaqué ji ko. Moom daf ko bëgg a damate rek, Hudhud ne ko baal ma, defal ndànk, baal ma, xam naa li nga bëgg, bul yàkkamti, defal ndànk rek. Xëy àllu dem, dafa am lu ma doon projet bu ma doon dox te gis naa ko, bàyyi ma rek ma ñëw ñu dem ba ca buur ba. Mu ne ko am nga chance, yow buur baa ngi soxla la nga nekk fii taxawal, waaye doxal ñu dem waaye. La ilaha illallah.
Allah
Ah, yow sëriñ bi la soxla nga ne fii toog, yow xaaral teel nga dee tey.
wallaay ndeysaan.
Noonu la ko bi wax seet. Mu ne ko léegi Hudhud bële ne ko ñun suñ nguur googu rëy na de. Mu ne ko kooku am na lu mat 300 ministre, capitaine yi lu lim ci am maanaam mat na 12 capitaine, te capitaine bu nekk lim jiite laa ilaha ay junne junne nit la jiite. Waaye ci gàttal rek ba mu picc mi jëlee kële mu tudd jëlee Hudhud daal di koy yóbbu ci kanam Souleymane. Picc mi bu mu demee ba jege Souleymane, ndeysaan dafa yëkkati bopp bi, wàccee geen bi, wàccee ñaari mbagg yi, ne ko maa ngi jéggalu. Loolu wax la picc mi noonu la def, daa firi kii nii rek wàccee geen bi, gisoo pitax bu rukkule, ah gis nga ni muy def noonu, waaw, yëkkati affaire bopp bi wàccee geen gi génne pitax yi noonu la def, ne ko maa ngi jéggalu bi.
Wallaay wallaay. Waaw waaw.
Laa ilaaha. Ba mu jegee Souleymane noonu la def. Souleymane ne ko yow tey naa la mbugal mbugal bu metti. Mu ne ko hey yow yonent Yàlla bi, mu ne ko ah, mu ne ko uzkur wuqufaka bayna yaday Allah, fàttali ko ni nga taxawee ci kanam Yàlla subhanahu wa taala.
Allah laa ilaaha
Souleymane day lox ndax tiit. La ilaha illallah. Ah, Souleymane ba mu déggee baat bi irtaat, dafa lox. Mu ne ko baal naa la, waaye léegi yow foo nekkoon ba yéex? Hudhud ne ko ahattu bi maa lam tuhit bii, gis nga yaay borom nguur gi de, waaye man xam naa loo xamul. Wala foofu Yàlla dafa am lu mu fay jàngale. Yàlla dafay jàngale ne lépp lu mu la jox am na loo réeré ak nguur gi lu mu rëy rëy.
wallaay ndeysaan.
Xoolal Souleymane,
Buur boobu fi mu nekk ak moom fi mu nekk matu 10 kilomètres.
Wallaay wallaay ndeysaan lu ko gën a
Souleymane xamu ko, yëgu ko. Waaw, matu 10 kilomètres ci Souleymane xamu ko. Léegi picc mi nga xam ne ci soldaaru Souleymane la bokk, moom xam na ko. Mu ne ko pourtant xam naa loo xamul de, defal ndànk ma wax la ko.
Allahu akbar. Lu rëy.
Waaw, loolu may wane ne taalibe dana xam lu sëriñ xamul.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg dëgg la.
Taalibe dafay xam lu sëriñ xamul. Da ngaa foog ne maanaam sëriñ bi moom moo war a nekk koo xam ne xam na lépp, waaye taalibe moom xamul lu sëriñ xamul. Pourtant bi sax day paan nga ne diw kaay defaral ma lii, te pourtant kooku taalibe ci yow de, ah xam na loo xam ne jàngal na la du yow.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, dëgg
Waaw kay, loolu rek la.
dëgg la.
Xataa ba si tur Yàlla bi nga yor di ko wér, kii sa taalibe la, moom daje naa tur Yàlla boo xam ne daje ak moom di ah mu ñëw ne la ah sëñ bi lii de nangam nangam nangam, pourtant am nga tur Yàlla bi mais daje ak moom xatu balam tuwit bii
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Tubaaraka.
gisoo loolu taalibe sëriñ ne ko pourtant xam naa loo xamul.
Wallaay ndeysaan.
Axattu peeg naa bi maalam tuwit bii loo xam ne peegoo ko, mooy gis naa loo gisul. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw,
Allahu akbar.
mu ne teg di ko déglu. Kon ci instant yooyu noonu xudxud mooy sëriñ bi, xudxud da nga koy jàngal gisoo.
Dëgg dëgg ma ne
Waaw, moo tax daa am taale ay temps yu gàtt yoo xam ne taale bi moo jàngal sëriñ bi instant boobu.
dëgg la, dëgg, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Gisoo mu ne ko wajjituka ñëwal naa la nag min saba in bàyyi koo saba bi naba in yaqin ci xibaar bu wóor. Mu ne ko lan la? Mu ne ko inni wajadtu imra'atan, man gis naa benn jigéen boo xam ne tamlikuhum mooy seen buur, te jigéen boobu wa uutiyat jox nañ ko de min kulli shay'in ci lu mën a doon, mooy lañ ko jox ci ay ngànnaay ni mu bëree mbooloo. Waaye gis nga boo duggee ca palem laa ilaha illallah moo dàq sa bale.
Allahu akbar, laa ilaaha illallah.
Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko laha arshun azim, am na pale boo xam ne laa ilaha illallah. Mu ne pale boobu man mosuma ko gis. Bilxiis mu ngi koy jàngal, xam nga waaw bil keneen Hudhud mu ngi koy jàngal.
Loolu
Mu ne ko ah, mu ne ko pale bi daal maanaam boo doon natt guddaay bi zira mooy masalan 80 zira xasab 80 zira masalan rek nga ne 40 mètre ci kawe bi toll na noonu. Waaye yaataay ba mat na 40 xasabu. Te xoolal loolu it benn néeg la,
Allah
yaataay boobu benn néeg la, guddaay bi tam benn néeg la, paleen bi.
bu dee Allah
Mu ne ko te xoolal lépp wurus lañ ko de, amul tabax, amul miir, amul ciment, lépp wurus la. Mu ne ko ah, te mu ne ko wajadtuha fekk naa ko moom wa qawmaha ak nitam ya yasjuduuna ñuy sujoodal li samsi ñeel jant min duuni laa yées Yàlla, mooy ci lu dul Yàlla. Mu ne ñoom di jant bi laa fekk ñuy jaam. Kon Suleymaan xamutoon ne am na ku nekk ci kaw suuf di jaamu jant, ci ma xamal na ko.
wallaay ndeysaan,
Yàlla daa ma jàngale de. Wa zayyana rafetal lahum ñeene asheytaanu seytaane amaalum seen jëf ya, fa saddahum mu tere leen ani sabili wala si yoonu dëgg. Fahum ñoom laa yahtaduna gindeeku wuñ allaa yasjudu ay yasjudu gindeeku wuñ ay yasjudu ba ñu mën a sujoodal lillaahi ñeel Yàlla. Seet alladi Yàlla mi nga xam ne yuxriju mooy génne alxab ak ndaxinteef yi fi samaawaat ci asamaan wa adee suuf. Léegi fi ci maa ngi koy waxal ne ko mbir yi du yow yaa koy xam, Yàlla koy xam ne ndax Yàlla mu yuxrijul xaba fi samaawaati wal ardi wa ya'lamu maa tuxfuuna. Lii dafa nëbbu woon de, xamuloo ko woon. Huwa maa yu'linuun ak leen feeñal.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Allahu Yàlla laa ilaaha déet buur illaa huwa moom Rabbul arshil azim, Yàlla moo di borom aras bu rëy bi. Qaala Suleymaan ne ko ha, mu ne ko waaw. Suleymaan ne kon nag sa nanzuru danañ xool asadaqta mu ndax yow wax nga dëgg, ndax li ñu wax ni am kunta minal kaasibiin, wala ba tey yow da ngay kàcc. Suleymaan moo tax mer ba moo jeexagul, moo tax gëmoo ko ba léegi.
wallaay ndeysaan,
Asadaqta am kunta minal kaasibiin. Si mu ne ko léegi xam nga lu may def, damay bind benn lettre. Lettre bi mooy lettre bi min Abdillahi Suleymaan ibnu Daawud ila Bilqis malikatu Saba, bismillahi arrahmani arrahim, assalaamu ala man ittabaa alhuda, amma baadu fala taxlu alayya wa'tuuni muslimin. Mu jël jaaro ba dóor tampon.
Suleymaan tambo jaaro bi la doon tampon dóor dégg ñu ne xaatimu Suleymaan.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mu ne ko léegi Bilqiis xam nga Hudhud xam nga looy def léegi, jëlal lettre bi nga sex ko, nga naaw ba tiim palem fam amuy toog nga sànni ko. Ah, izhab demal bi kitaab bi suma lettre haza bi fa alqii nga sànni ko ilayhim ci ñoom, suma tawallaw topp nga dëddu anu wëlis leen, topp nga ñëw fanzur nga xool maza yarji'un ana lan lañ may delloo si. Ah, picc ma naaw naaw ba ci pale ba mu sànni fa ko. Jigéen bi ñëw, jigéenu buur bi ñëw xool gis lettre bi daal di koy liir, gis ne ah dañoo wax kii de dafa ne mu ngi jógee ci jaamu Yàlla bu ñuy wax Suleymaan. Kon kii waxul ne moom Yàlla de, mu ngi jógee ci jaamu Yàlla bu ñuy wax Suleymaan, waaye mu ngi jëm ci Bilqiis buur ba nekk Màkka te dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim. Waa ji ndaw si ma sa dégg loolu mu ne léegi yaa ayyuhal malaw yéen suma mbooloo mi, inni naka man di ulqiya sànneef na ilay man kitaabun benn leetar karimun leetar bu ñu kaste mooy bu tedd, te innahu min Suleymaan, leetar baa ngi bàyyi ko ci Suleymaan, te wa innahu mu leetar bi moom làmboo na bismillahi rahmaani rahim. Leetar bi loolu làmboo bismillahi arrahmaani rahim, te loolu gis na de gaay. Te leetar bi da bokk na te mu ne allah taalu bu leen kowe mooy bu leen rëy rëy lu alayya watuuni ñëwal leen ma muslimeen di waaye dugg ci islam. Xaalat ndaw sa ne yaa ayyuhal malaw yéen suma mbooloo mi aftuuni ubbee leen ma mooy waxal leen ma fii amri suma mbir lu may def, maa kuntu qaati'atan mosuma nekk di dogu amran ci mbir hatta tashhadu ndar ba dañ ko fekke. Xaalu ñu ne ko ay buur xam nga dèjà ñaareel buur foo ko fekk dag ye duñ ko wax dëgg ndax dafa am lu ñuy bëgg ci moom. Ñaareel buur loolu moo ko yàqal, buur gën a baax bëgg a liggéey jàmbaare, waaye ña koy wër dag ye ñoo koy jey ba far suruxal.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Gisoo moo dal ñii ndaw si bi lay waxee pare xaalu ñu ne ko naanu ulu quwwatin pouvoir bi yaa ko yor, militaire loolu wax ñu def, policier loolu wax ñu def, bul dem xoolal bu ñu naree fonto ñu génnee kii bi armée bi jàpp ñëpp tëj mbaa ñu rey leen. Bu ñu waxee ñu ne défense xam nu ñu koy waxee
Baat bu wax
ah
force de défense.
waaw ah waaw kay liste défense mu ngoog, waaw kay liste défense mu ngoog, waaw kay ñu ne liste défense la. Léegi loolu ñoom lañu wax ñu ne ko ñun ulu quwwatin ñun borom kàttan lañ, wa ulu ba'sin shadiid ñun li ñu am ci ngànnaay kenn xamul nu mu toll. Xoolal wal amru ilayka mbir maa ngi ci yow, fanzuri maaza ta'murin loo wax ñu def ko. Ñi jaaxaluñ ñu, waaye gis nga Yàlla dimbale buur bi mu nekk buur bu dal bu am xel. Xaalat mu ne leen da ngeen di xale rek, ko leen wax da ngeen di ndaw rek, seen doole ndaw di leen jey, waaye gis nga innal muluka naka buur yi iza daxalu bu ñu duggee xar yi ab dëkk afsaduha dañ koy yàq, te wa jaalu dañuy def a'izzata ahliha ña fa gënoon baax ñu def leen asilata ñu gën faa torox, buur ya dañuy jàpp toroxal leen.
Wallaay.
Wa kazalika naka noonee yafalu la ñu def de. Xam ngeen léegi lu ñu def, man li ma gis mooy buur bi dafa woote dialogue,
Jërëjëf, yaakaar
ah dialogue yàgg buur dafa woote dialogue, léegi nag gaa ngi ci dialogue bi, kon kenn ku nekk wax na, buur bi nag moom mooy wax mu ne wa inni mursilatun ilayhim.
gars yi bëgg nañ dialogue.
Xam nga nu ñu def léegi, damay fexe jël cadeau bu rëy, ay wurus yu bëree bëri, alal ju gën mënut a takk, ma yóbbu leen ko, ndax bu dee buur la dana ko jël bàyyi ma man sama nguur gi, bu dee ab yonent la nag du ko nangu de.
Déedéet, wallaay ndeysaan, wallaay.
Wa inni naka man mursilatun aji yónnee laa ilayhim ci ñoom bi hadiyatin, léegi fa naadiratun après ñu xool ba xam bi ma yarji'u ci lan lay dellu si al mursalu ñi ma yónni woon, ñi ma wax ñu dem, léegi buñ yóbboo hadiya bi ma xool ñoom lu ñu indi ba xam. Ñu ne ko waaw kay, wax nga dëgg buur nii la, mooy li ma la wax rek, am na géwél yu koy sis yoo xam ne fay laa xam ne duñu wax dëgg.
Wax nga dëgg. Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg, wallaay dëgg, wallaay dëgg,
Géwél nag lan rôle am mooy defar, bu gisee loo xam ne waaye léegi nag la ko yàq mooy xaalis.
yàq, wallaay dëgg, yàq.
Waaye léegi sax géwél ak léegi ka nekkul géwél sax moo dàq wax.
Ngir am xaalis.
Lu baax.
Gisoo ko léegi ndaw si jël al loo xalaat rek ci xaalis, woo ka gën a yeewu ci moom, ne ko nag demal, boo demee gis nga bu la nee jag nga xool ne kii dafa ñàngal, kii nga xam ne buur la, kooku garaaw. Waaye nag boo demee mu tatagal la, dalal la, dal bu teey bu dal, xamal ne ab yonent Yàlla de, xamal nooy waxee moom.
Wallaay ndeysaan.
Alal ji ko gën a bëri kéemaan la, waaye lam fa fekk dafa tiit. Après ngeen xool sara bi dafa gudd nag te kooku daa métti. Léegi mu jël alal jooju yóbbu ko, balaa moo ñëw Souleymane xamul def. Souleymane dafa ne xool leen picc yi gën a rafet ci monde bi, ñu indi leen gaaw ñu ran nekk ay soldat. Ah taf taf ñu ràbb foofu loo xam ne maanaam liñ defar waa yi ñëwee dafa tiit, waaye ñu ngi fa jóor wurus boo xam ne keneen indi daa mel ni indiwul dara. Mais leen taf taf na ñëw. Bi gaa ñëwee dañoo gëlëm, dañoo tiit. Bi ñëwee ba Souleymane nag ne ko ah ñu ne dañoo yónni. Souleymane dalal leen dal bu rafet, waxtaan ak ñoom wax ju nooy, ne leen ñu ne ko ñun de dañoo yónni, kii mooy yónni nangam pour ñu indi la hadiya bi nangam, wax a wax a wax seen wax bare. Léegi fan la sax fala maa jaa Souleymane, ok, fala maa jaa ba ñëwee mooy ñañ yónni ba ñëwalee Souleymane. Waaw, fala maa jaa rasul mooy ba ndaw la ñëwalee Souleymane. Xaala mu ne leen, Souleymane mu ne leen jox ko yi, mu ne atumit duuna ni ah yéen da ngeen may tëbb, mooy da ngeen may nger, da ngeen may neexalee bi maa leen ci alal. Ah fii maa ataani Allah, fa maa ataani Allah, la ma Yàlla jox xayrun moo gën foofu mi ma ataakum. Ay yéen lu ngeen ma jox lii, xanaa gën a li ngeen fekk li ma Yàlla jox moo gën foofu seen alal ji. Ah bal li fi nekk antum yéen tafrahuuna yéen di puukarewu bi hadiyatikum ci seen hadis yi, ah seen hadis yi ngeen indi, waaye irji ilay chet mu ne ko li nga bu leen fi bàyyi dara yëpp leen lépp soxla ko,
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha
irji ilay. Waaye dem leen yéen, ah damay wax ngeen ma jox hadiya man di ma neexal si, ah da ngeen may nger, waaye fala natiyannahum, dinaa leen indil bi junuudin ci armée boo xam ne laa xibala déet kattan lahum ñeel leen bihaa ci armée.
Allahu akbar.
Danaa fa indi armée yoo xam ne duñ laal suuf, dañuy naaw ay jinne la du leen gis, yéen dof dof. Fa natiyannahum bi laa xibala lahum bihaa, te wala nuxrijannahum minhaa, daa leen génne dëkk ba.
Wallaay
Hop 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 hop. Adillatan ñu ñu de waay torox, wa hum saaxiruun. Waaw, wa hum ñoom saaxiruun ñu de waay torox ba tey rek. Mu ne leen yéen bu ngeen ma ñëwul ñëw tuub si, dinaa leen indil sol armée boo xam ne yii ñëpp daa leen toroxal. Ah gaa yi dellu ah buur mbir ya baaxul de gaa yi ne ko kii ab yonent la de, te daal lépp lu ñu ko joxoon ñun fekk nañ fa loo xam ne nii mën nañoo jënd jëlaat.
Allah.
Te gis nga kee soldaaram yi mënoo xam fan lañ toll, ah ñun daal jaaxle nañ am sadiya baa ngi.
Man nekk naa ko dem.
Léegi ba mu demee Souleymane Yàlla xamal na ko ne ndaw sa dina ñëw.
Allahu akbar.
Ah moo tax yéen gën ndaw sa ñëwagul de, waaye balaa gaa yi yegg Yàlla xamal na ko ne bu ñu yeggee ndaw sa dina ñëw, ndax ndaw si tapet la,
Seet. Seet.
bugul affaire bi yàqu. Léegi Souleymane nu mu def? Souleymane ne eh soldat yi kaay leen. Mu ne ah, mu ne xam ngeen li ma bëgg. Ndaw si arasam ba hudhud, yow yaa wax ni mu mel te du ni mu taaroo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xalaat ba laa bëgg ngeen dëkkatil ma ko, indil ma ko fii balaa moo ñëw. Waaw, ku ci gën a aay ci yéen? Qaala ifriitun minal jinni, benn ponk la jinne moo jóg ne ko ana aatika bii qabla an taqum min maqaamik, balaa ngaa jóg fii may ni ko léegi léegi.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mu ne ko man am naa kattan de. Benn waaye jóg, benn taalibe jóg ne ko yow bëri woo xam-xam, man xaafisu Qur'an la, ku xam secret baatin la, maa ko mën a indi léegi ci kem xef ak xippi.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko yow balaa ma jóg wax, mu ne ko man xef ak xippi laa koy indi. Qaala alladi indahu ilmu min alkitab, xaafisu Qur'an bi kaan bi ah loolu la ko wax. Mu ne ko man kem xef ak xippi ma indi ko.
Ana aatika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Boo xefee nii balaa nga xef ni mu gaawee, gis nga loolu ni mu gaawee noonu. Mu ne ko balaa nga xef xef rek indi. Mu ne ko aca wakkil naa ko dama. Mooy ne xaala mu ne yaa ayyuhal malaw, yéen mbooloo mi, ayyukum ana kan ci yéen ya'tiini moom ma indil bi arshihaa ca arasham ba qabla an ya'tiini njëkk mu may dikkal moom, qabla an ya'tuuni njëkk ñu may dikkal ñoom muslimiina di waay omatu. Xaala wa daal di wax afritu aji mbëru minal jinni ci jinne ya ku dëgër ne ko ma ana man aati ko maa koy indi, maa indi bii ca arash ba qabla an taquma, njëkk ngay jóg min maqaama sa toogaay bii fi nga toog nii balaa nga jóg rek. Wa inni naka man la qawiyyun ko am kattan la Ali ci loolu, aminun ku wóor laa ci li ma wax. Akbar kabira, bàkku yàgg na fi de bàkku affaire bi man la ah aka fi yàgg waa ji dafa bàkku
Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wallaay ndeysaan.
gisoo.
Dëgg la, grave.
Waaye arab yi sax lañu baaxoon bàkku. Nga gis ne ndeysaan buñ mënoon buñ demoon ci xare war a xeex, kenn ku ne day bàkku bàkku wéy maamam, tagg maamam, tagg maamam, jaayu génne jaasi ji. Allahu akbar kabira, ne gaa yi ndaanaan nañu nii.
Te aha.
Loolu mooy yëngal jom jom jóg. Arab yi carrément dañoo amoon ñoo xam ne ñooy taxaw ci gannaaw xeexkat yi di wéy rek. Gis nga loolu dalay faat, doo yëg li xew. Ah, xaal ngay àndal, doole ngay àndal. Gisoo wéykatu làmb yi noonu lay wéyalee mbër yi. Moo tax léegi dañuy wéyal ko mbër ba mbër mi dootu ragal kenn, mu ne bu demee ñu dóor ko mu daanu. Waaw, waaye fekk xaal bee ko ëpp doole liñ ko chargé attan ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la.
Moo tax moom noonu la wax, mu ne ko ndeysaan su ma chet, mu ne ko ana aatika bihi ah wa inni la qawiyyun amin. Qaala alladi indahu min alkitab, ki am xam-xamu téere na ko ana man aatika bihi maa koy indi qabla an yartadda njëkk muy dellu ilayka ci tarfu ko sa gis. Ñu ne ko demal xefa xippi, mu ne sëqat arash misaal la léegi ni mu toll ak ni mu rëyee, sëqat la ko def képp kefa képp ci ne Suleymaan am mu ngi nii. Ay ah, falammaa ra'aahu ba gisee ko Suleymaan mustaqiran, mooy ba gisee pale ba mustaqiran ay saakinan muy aji sax indu fa moom. Xaala mu ne ah haza lii moom min fadli rabbi, dëgg dëgg li moom ngëneel suma borom la rek, li yëpp lu ma ni ngir mu natt ma ashkur, moo tax man damay sant ci nguur gi ma jox nguur gën a gi am akfur wala damay weddi wala ne mbir mi man la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mbir mi man la wala boog ci njekk boog ci njekk. Ah,
Waaw.
xam nga loolu beew ñu la jox seen nguur nga toog ne léegi li lay ñaan moom ci njekk xanaa.
Ah. Ah.
Ah, Souleymane nag moom deful noonu, mu ne li yëpp lu nii a askuru am akfuru, ndax damay sant Yàlla wala damay fëgg dënn ne man la damay sant Yàlla.
Wallaay wallaay.
Ndax wa man shakara ku sant fa innama yashkuru li nafsi.
Wallaay.
Kon Yàlla lum la mën a jox santal allahu, bul gis sa bopp de, waaye boo gisee rek mu yàqu. Ku sant rek bul foog ne Yàlla nga sant, mu ne sa bopp nga sant. Xool affaire yi day rabaloo rek nag.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg mu génn ci ndend bi, waaye léeg-léeg mu dugg ci biir néeg bi.
Wallaay loolu
Wa man shakara fa innama yashkuru, gisoo loolu biir néeg bi la.
dëgg la.
Waaye wa man kafara fa inna rabbi, ku weddi na suma borom ganiyun ku xoomal la. Boo ko santee yaa xam, boo ko santee yaa xam, lu la ko jëriñ.
Wallaay.
Yàlla boo ko santee lan la koy, boo ko santee lan la koy yokk, boo ko santee lan la koy wàññi. Ganiyun karimun ku tedd la. Qaala Suleymaan ne waa léegi xam nga ñu def, nakkiru laha arsha, soppi leen arash bi, mooy peinture ko beneen peinture. Jinne ak ñoo gaaw taf taf ñu dajj ko xoos ko peinturaat beneen peinture, mooy nakkiru laha arsha, soppi leen
Allahu akbar. Te te te.
nan su ndax ñu xool atahtadi mu ndax dina gindeeku ci xam ko, ndax bu ñëwee moom est-ce que dina xàmmee ndax li arasham la am ndax peinture bi changé na.
Aha.
Am takuna wala sax moom am takuna wala day nekk mi Yàlla sin ci gaa yi nga xam ne laa yaxtaduuna duñ gindeeku, mooy moom du ko xàmmee. Falammaa jaat ba ndaw sa ñëwee, ndaw sa bi gaa yi delloo wax ko ni ko wax, mu ne ah kon gaa yi acca takk leen bagage yi, ñu ñëpp nañ dem jébbalu ji gaaw. Ñoom ñëpp ñu takk bagage yi ñëw jébbalu si ci Suleymaan. Léegi nag falammaa jaat ba ndaw sa ñëwee, gaa yi di ko wax, gaa yi ne ko ah hakaza arshuki, yow buur daa mel ne sa aras ba ca saba daa mel nii la mel de. Mu ne xaaral ah ka annahu huwa, daa mel sax moom la de. C'est waaye amul fitu ne moom la, waaye ka annahu huwa, ah niroo nañ de. Wa utiinaa joxees nañu al ilma xam-xam min qablihaa njëkk muy ñëw.
Mooy dañu maa jox xam-xam njëkk muy ñëw, moo tax moo yónnee pale mu ñëw. Te wa kunna nekk nañ muslimin di waa ummat. Wa saddaha mu tere ko moom Suleymaan ba ndaw sa ñëwee, Suleymaan tere ko maa kaana taabudu min dunillah. Ndaw sa lam doon jaamu te du Yàlla, mu ne ko ba ko dañ jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu ne ko man woowu ma la suma bopp, woowu ma la ci kan, waaye nañ jaamu kenn ki Allah, moo di suma buur, moo di sa buur.
Allahu akbar.
Laa ilaha illa loolu di sëriñ waay.
Cey, dëgg la.
Waaye sëriñ bi ba la wooyee ba nga ñëw, mu xam ne yow borom xaalis nga, dala gëm la boppam. Maanaam pour nag mbir yi baax, il faut que moom nga jàpp ma ne ko jox hadiya bu baax, parce que sa diggante sa borom maa jaar yéey sa nopp bi, noonu la yéey sa nopp bi ba nga dem. Fekk déedéet, bu ñëwee wax ko Yàlla, wax ko rasulaay, jëmm wax Yàlla ja rasulaay mooy door xol ba lu ne dana ko defal yow, ndax gindi gi nga ko gindi ci Yàlla rasulaay, Yàlla rasulaay nga gindi ko ci moo ëpp njëriñ nga gindi ko sa bopp.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye gars yi duñ def loolu de, bopp rek ak seen njaboot. Waaw, kii suma doom la, def naa ci moom loo xam ne da ngeen gis dara wala kii ba muy raam la yor maqaam boo xam ne nangam ak nangam, maa ko sotti nangam ak nangam, defal naa ko nangam.
Duñ la wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay.
Loolu mooy bu ma fi jógee moom la, bu ma fi jógee moom la toog leen.
Jeex na tàkk.
Ah cam wa utna ilma min qabliha fan la min dunillah innaha naka moom ndaw sa kaana nekkoon na min qawmin kafirin, bokk ci nit ñi nga xam ne fa ñoo weddi. Xiila waxees laa ñeel ko ne ko udxuli sara, léegi nag dugal ci pale bi nag. Asar wa ay alqas mooy dugal ci pale bi nag. Kaay nag ñu wan la ne yow amoo woon pale, pale yi nii.
Te
Xam nga ndaw sax jàppoon na nante la, mooy li ñuy wax nandite ak kii comme ngaaka.
waaw, ok.
Ok, xam nga borom alal yi moom boo amee alal façon bu yéen a ngi gis yow day dem ba nga foog ne yow yaa nante bi, mais kookoo ba kooku moom ngaaka la.
Wallaay ndeysaan,
Waaye léegi nag tey moo nekk ngaaka bi.
wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko udxuli sarxa, dugal joo ci étage bi, dugal ci pale bi.
Allahu akbar.
Falammaa ra'at, ba muy dox di ñëw ba mu gisee pale ba, xasibat fu daf koo njort lu jëtal muy duusu géej, ndox la ko yaakaar ndax veer yi. Mu commencé
Daal di yére yi
waaw kay commencé yére yaakaar ne yére yi dina tooy. Kon kay teg ngaaga na tey.
nant la.
Waaw kay xasibat lujjatan wa kashafat mu ak an saaqayha ci ñaari yeel ya.
Allahu akbar,
Xaala ñu ne ko déedéet garaawul bul yokk, innahu naka fale sarhun mumarrad, dañ ko veere rek, ay vitrine la ba mu rafet, ñu karo ko karo yooyu mooy karo yi gën a rafet, xam nga karo marab lañ koy wax xaw ma ah karo naar yi sax nga xam ne day boo bu taxawee day gis sa bopp, da nga yaakaar ne ndox moo fa ne.
allahu akbar. Seetal lii rek. Waaw, seetal lii rek. Jeex tak, wallaay ndeysaan.
Karo yooyu lañ ko karo sarhun mumarrad min xawaariir. Te lu xoolal karo yi, karo wurus la, wurus. Xaalat ba mu gisee loolu mu yëg ne moom ndike moom foogoon na ne am na àdduna, foogoon na ne am na, waaye ndike amul dara. Ndaw sa ne rabbi yow suma borom, inni man dee ndike zalamtu nafsi, ndike tooñ naa suma bopp ci jaamu gi ma doon jaamu ku dul yow. Waaye léegi wa aslamtu tuub naa maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan lillahi yaa rek tax rabbil alamin.
Wallaay, allahu akbar.
La ilaha illa ah foo
Seet moo mën a daaw.
keroog lañ dóor seytaane ci diggu
Allahu akbar, moo mën a daaw. Allah,
kii mu mën a daawa nii lañ koy defee ba jël jaamu Yàlla dugal ci islam.
seet.
Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi, waaye nag dara taxul ma tuub nag loolu Yàlla rek rabbil alamin.
Allahu
Jeex na. Suleymaana ngoog, melentaan baa ngoog, Bilqiisa ngoog, falaaw falaaw ba mu jeex. Dana waar. Ñu ngi dugg ci beneen histoire. Wala qad arsalnaa dëgg-dëgg yónni nañ ilaa Samud, dem ci yonent Yàlla Samud, axaahum seen mbokk ma Saalix. Ngir Samud rek laay wax, dem ba tey yonent Yàlla Samud rek laa dégg nga, ngir Samud. Axaahum seen mbokk ma Saalix an ci ne ubudullah, jaamu leen Yàlla. Fa isa ci mbetteel xum ñoom fariqaani ñaari kuréel ya yaxtasimuna ñu ngay xuloo. Ñi gëm ak ñi gëmuñ. Xaala yaa qawmi yéen sumay nit, li ma tastaajiluuna, lan moo tax ngeen di yàkkam di bi sayyi ci mbugal qabla alxasana, njëkk yërmande Yàlla. Lawlaa tastaxfiruuna allah, lu tee ngeen jégalu Yàlla, laallakum ndaxte leen turxamun ñu yërëm leen. Xaalu ñu ne ko yow cam te yar naa ñu sax gaafu nañ bi ko ci yow sa gaaf bi baaxul. Loolu lañ wax yonent Yàlla Saalix.
Allahu
Na koy da nga am gaaf ba fu ñëwee ba léegi amatuñ dara, su suñ doom yaa ngi dee nangam ak nangam, yow dëkk bi sax jigoo leen. La ilaha illallah. Ab yonent mooy dégg li ab yonent.
Yàlla métti, Yàlla métti.
Yàlla daa métti de, Yàlla la ilaha illallah, rawatina tawhiidam gi nag.
Seet ah seet.
Lu ne ngay dégg. La ilaha illallah. Boo bëggee saxal Yàlla rek moo raw xare ba waaye boo bëggee saxal Yàlla ak a yomb.
Wallahi moo ko raw. Ah, wallahi ndeysaan.
Waaye Yàlla ak loolu garaawul, ñëpp lay jàppale, ñëpp lay dimbali, waaye Yàlla rek déedéet.
Ah.
Ñu ne ko tayar naa bi ka yow nga am gaaf wa ba maaka ak ñi ànd ak yow. Xaaral mooy leen tairukum, xam nga seen gaaf bi inda Allah, man du ma joxe gaaf, Yàlla joxe gaaf. Bal li fi nekk gaaf amu fi, antum yéen xaw ma ay nit ngeen ñoo xam ne tuftanu na def na fitnaa leen, mooy def na natt leen bil xayri wa shar. Wa kaana nekkoon na fil madina ca dëkk ba tis'atu raxtin, juróom-ñeenti góor, mooy juróom-ñeenti waay yoo xam ne ñoom yufsidu dañuy yàq fii àll ci suuf, te wala yuslihuna ñoom du ñëw, mooy juróom-ñeenti yi jàngoon fële ñi doon wax naan lanu bayyitannahu boobu gisoo ko keroog jàngoon nañ. Xaalu ñu ne te xaasamu ñoom gën nañ billaa ci Yàlla ne la nu bayyitannahu, kii dañ koy tëru guddi, dañ koy tëru, mooy yonent bi dañ xaar ba guddi ñu tëru ko, bu génnee ñu rey
Cey.
wa ahlahu ak mboolem ko gëm dañ koy rey, ak mboolem ko gëm rek ñu rey leen jeex benn yoon.
Allah.
Summa lanaqulanna topp ñu wax li wali yi ñee ay kilifa ne ko ñun de ma shahid naa ñun fekkee wuñu woon, ndax waxoon naa la keroog dañoo tàggoo woon tukki far dem ca xunt ba nag xunt ba ne kap far. Ñu ne ma shahid naa ñun fekkee wuñ muhlika ahlihi, maanaam xalaku ña ko toppoon ak moom, ñun ba muy xalaku ba muy dee ñun de fekkee wuñ. Wa innaa ñun la saadiquuna dañu dëggal ndax ñun dañu tukki woon. Wa makaru ñu fexe makran ak pexe, waaye wa makar naa Yàlla mu ne ma fay makran seen pexe ga, seen pexe ga laa fay. Xam nga ñoom dañoo faroon a bëgg a rey kee far ma rey leen.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndaw dëgg.
Yàlla du pexe de, Yàlla dafa mën pexe, Yàlla moom day fay pexe. Wa makaru pexe nañ makran, Yàlla mu ne wa makar naa ma fay makran pexe, ñoom seen fay ga laa, seen pexe ga laa fay rek.
Makran makran.
Loolu mooy yéene néeg la borom a cay fanaan.
Wallahi ndaw dëgg,
Olof léeg-léeg mu léemu lu am solo, yéene néeg la borom a cay fanaan.
wallahi ndaw dëgg, wallahi ndaw dëgg, wallahi dëgg la de. Seet.
Moo tax boo yéene nit, yéene ko lu baax, yéene ko yiw, te waxum ñoom laa yash'uruuna yëguñu ko.
Wallahi ndeysaan.
Fanzur xoolal kayfa kaana naka la mujj nekkee aaqibatu makrihim mujjanteelu seen pexe ga. Annaa ñun Yàlla dammarnaahum ñoo leen alak wa qawmahum ak seen ajmaina mboole seen ci yuuxu Jibril. Yuuxu Jibril dafa ñëw ba ci wala xaacu yuuxu rek ñu alak. Kon bu leen dóoroon tànk nag
Allahu akbar. Loolu loxo lañ la
waaw. Laa ilaha illa allah.
ñu baax.
Fa tilka loolee buyutuhum seen kër Yàlla xaawiyatun muy aji féex muy aji rab.
Allah.
Mu ne pourtant kër yi nga gis ñoo fa dëkkoon de, waaye xaaju nga moo leen rek ñoom ñëpp kër ya rab kenn nekk fa. Bi ma zalamu ci sababu lañ tooñ. Inna fi zalika nekk na ci loolu la ayatan waar li qawmin ya'lamun. Mu ne boo amee xel da nga waaru de. Wa anjaynaa musal nañ alladina gaay nga xam ne amanu gëm nañ te wakaanu nekkoon nañ yettaquun di teet bokkaale. Wa luutan fàttalikul yonent Yàlla Luut ñëwaat na de. Id qaala ba waxee li qawmi ñeel ay nitam atatuna al fahisha, mu ndax yéen da ngeen di def góor jigéen. Ñooñu ñoo njëkk créé góor jigéen ci àdduna. Waaw, ay nitam ndeysaan. Yonent Yàlla Luut dafa am ay gan ci ndek fekk sa gan yi ay malaaka lañ de, gan yi dañoo taaru. Léegi nag ñu ne ñoom dañuy ñëw fexe maam ganu yonent Yàlla Luut yi, maam ñu ñëw maanaam waxante ñoom, maanaam def seen mbiram góor jigéen. Ñu ne ñoom loolu la fi indi. Ndeysaan Luut ruus na, mu gaaw génne ci xëj nañ ci pet ne ko suma doom yaa ngi nii, bu ngeen bëggee ngeen takk ci te dimbali ma bu leen ruus sama gan yi.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Gaa yi xaaju ne ko tey nga dee de, ñi lañ wax ak ñàkk kersa.
Allah. Waaw. Allah. Rus na ko, rus na ko.
Waaw, waaye gan yi dégg ko ne ko Luut noppalu, ñun Yàlla ñu yónni ci yow, ñi seetaan leen rek bu leen jàppee tey seetaan rek.
Wallahi
Loolu leen wax mooy mu ne leen atatuna al fahisha wa antum te fekk yéen tubsiruuna, yéen a ngi koy gis ngeen xam ne kii góor la du jigéen.
Allah.
A innakum mu ndax yéen la ta'tuuna rijaal da ngeen ñëwal góor yi di seeg ñoom shahwatan ci bànneex min duuni nisaa bàyyi jigéen ñi. Ah ba li fi nekk antum yéen xawmun ay nit ngeen ñoo xam ne tajhaluun fa gën a réer la.
Laa ilaaha
Waaw, moo tax góor jigéen nag ba muy dund nga koy bañ, waaye bu dee yaatul bañ di loo ci bañati.
wallaay déedéet
Comme gars yi jëloon góor jigéen moom lakk ko, dëgg-dëgg lakk moom jaaduwul doon lakk gi ñaanu boobu.
déedéet
Comme ñoom tolloon na leen foofu ba muy dund lañ ko waroon fekk këram mu bàyyi ko force mu bañ def ko ni ñu ko def.
wallaay
Waaw kay, te lakk yéen da ko tere de. Loolu léegi leneen la moom dañuy xiyaas di wala dox nangam, waaye lakk nafsu moo ci ñëw ne bu kenn lakk. Bare ñoom jël lakk gi moom góor jigéen kay ki xes dee kay wax dëgg moo def góor jigéen. Kon ba muy dund waa kay foofa nga waroon ban góor jigéen, ndax xamoon nga këram, xamoon nga lim doon def, xamoon nga léppam, da doon jël jakarta romb la nga gis ko, lu la xeexoo ko woon, nga xaar ba mu dee nga léegi nga xaar ba jaan bi dem nga jël fa dem.
wallaay
Am na njëriñ newu ko. Loolu moom dañ ko defoon ci nafsu rek ak seen yaakaar, waaye du lislaam de. Seen yaakaar la woon ak seen bëgg-bëgg ak seen mer xeej na ñu defee ko, waaye nag du loo xam ne da nga koo teg ci teg njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ci woon. Donte borom xam am na ñoo xam ne nag ñu ngi ko jéem a layal nangam nangam, waaye am na ñu bañoon ba tëdd suuf, ñi bañoon nag ñoo tegu ci dëgg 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 mooy dëgg de.
wallaay wallaay
Mbir bu xesee dee ban njëriñ la amati lakk ko ñàkk lakk, ba muy dund nga ko war a xeex.
déedéet wallaay
Góor jigéen moom dafa xaraam, kenn ku ne na ko xeex, loo ci mën a wax nga wax ko, conférence boo ci mën a def nga def ko ci, lu la jaral nga def ko ci, nga xam ne dafa xaraam.
dëgg
Kay loolu xeex ba nag, waaye xaar ba mu dee nga lakk ko kay lu am du njëriñ, ndax moom est-ce que moom dana yëg métit bi, moom yëgatul métit bi. Kon lekk gi ban njëriñ la am ci moom? Léegi looy wax nga ne waaw xool leen ku ko def ma def la nii, déedéet, ba muy dund nga war a wax ne xool leen mbugal gi ma ko def, ku ko def nii laa lay def. Ok, loolu mooy dëgg. A innakum la ta'tuna rijaala shahwatan min duni nisaa bal qawmun tajhaluun. Ah, foofu la de. Ba li fi nekk antum yéen qawmun ay ngeen ñoo xam ne tajhaluun fa ngeen réer. Fatiha salaatul fatiha.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Yal na Yàlla gën lépp, Yàlla def jàmm sutura, Yàlla may ñu xam lu am ak barke, Yàlla jubal ñu te musal ñu yaay Seydina Muhammad.